Bismillah. Waaye Ndakaaru Njaay jël joob de, ah, ni mel démb de, kenn musu koo gis, maa la ko wax. Ubbil Tribune yéene kaay ne ñu ab tund woo xam ne day ville boo xam ne, waaw, bëri bruit, bëri coow, embouteillage yi kon mel ni tulleeg male suba ba ngoon nag laa la wax. Klaxon oto yi nag moom kenn waxaalewul seeni mbir. Foo tourné gis nga ay doomu aadama yoo xam ne kon ña nga dajaloo ci ruxuruxaan yi, waaw. Waaye capitalu Sénégal démb de gisoo picc, doomu aadama gisoo ko ci mbedd laa la wax. Yéene kaay gi ne dama ne la couvre-feu bi de moo tàmbali démb 8 heures ci guddi jàpp kon 6 heures du matin. Allahu akbar. Dama leen Ndakaaru Njaay jël joob démb bu doon nit la, waaw, dañ naan mawti rocci na kon ruwam nga laa la wax. Ca diwaanu Louga ga gouverneur ba Alaaji Buya Amaax, waaw, nee na nañ leen respecté nag, maanaam lii nga xam ne moo wàcc di waajalu couvre-feu, toog leen seen kër. Le Quotidien yéene kaay ne lu jëm nag ci wàllum état d'urgence googee nga xam ne président Macky Sall daal dina koy yëkkati de, waaw, ak nees koy appliqué, waaw, Serigne Mountakha Mbacké de daal dinay woo nag maanaam noddukat ya ne leen noddu leen, waaye yéen ñuy julli toog leen seen kër julli. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Mbacké. Enquête yéene kaay ne dama ne Serigne Mountakha kay, waaw, daal dinay tëj nag jumaa ya de ca diwaanu Touba googee. Waaw, Direct News de suñu kilifa diine dañoo war a wax de comme ni ko Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu ta'ala anhu waxee woon nag ca 1918 1919 ca jamonoy mbas ma, jamonoy peste ba la, waaw, bàyyi Serigne Babacar Sy dane woon santaane docteur nañ leen ko def, li docteur yi wax ci boppam nañ leen ko def. Moom El Hadji Malick Sy yemu ca, ndaxte maamu Serigne Babacar Sy Mansour dane atum 18 ca gàddaay ga, waaw, lu tolloog 2500 ci ay doomu aadama de mais ñàkk nañ seen bakkan ci mbas mi nga xam ne kon moo amoon te ñoo ñee dee bokk na ca ñoo xam ne kon nañoo àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Maamu Serigne Pape Malick Sy yemu ca, ndaxte Alaaji Malick day, waaw, nee na ku tedd kee ko wax, boo leen xamee ab tund di ab dëkk woo xam ne de ab mbas dafa dugg, waaw, waay waay bu leen fa dem, te bu dee yéen a nga ca dëkk boobee nga xam ne kon daa am mbas ma, bu leen ko daw, toog leen fa. Alaaji Malick yemu ca, ndax ca xutbaam ba de nee na leen woon li ñu leen di sant daal mooy turu Yàlla bi rek subhaanahu wa taala na jib ca kaw waxtu yam ko bëgge mën a nangu ñaan ya, waaye tamit tuubi leen, nañ leen tuubi tuub cay xutba wa Alaaji Malick boobee. Tribune yéene kaay ne coronavirus de, waaw, dajale na Sénégal gépp, dëgg la, parce que Le Soleil yéene kaay nee na booloo de union sacrée Macky Sall day, waaw, dalal na démb nag ca palais ba président Idrissa Seck ak Alaaji Malick Gakou ak Khalifa Sall ak Ousmane Sonko, Aïda Mbodj, Papa Diop, Mamadou Lamine Diallo, Serigne Mansour Sy Djamil, Cheikh Bamba Dièye, professeur Issa Sall, Mamadou Diop Decroix, Tafsir Thioye, Youssou Ndour, Moustapha Sourang, Landing Savané, Serigne Modou Kara Mbacké. Source aané Serigne Modou Kara dee démb ca palais ba moo fa def lu kenn deful, parce que moo fa jox loxo kii de président Macky Sall, te joxe loxo ba dañ koy tere. Waaw, Serigne Modou Kara Mbacké ci Réew mi quotidien ne dama ne coronavirus yi laa ne du yàgg Sénégal, day dem. Leese ko yéene kaay ne Serigne Modou Kara Mbacké nag bu jëlee bakkanu Macky Sall boobee ba teg ko ci xottu gerte ar d'Italie. Waaw, Vox Populi ne nuyoo sëñ Modou Kara boobu day nit ñi rafetlu wuñ ko dee, parce que daa bokk ci tere kër docteur. L'Observateur ne 1000 milliards yi nga xam ne kon nee nañu moom la ñu yëkkati de ngir dugal ko ci wàllum xeex bi, waaw, ay mboota nga ca de. En tout cas président Macky Sall daal nee na lu tolloo 5 milliards nañ leen ko dollil ministère de la santé. Dëgg la, Macky Sall yemu ca. Gis nga ministre yi seen salaire, waaw, dañ caa dagg par force ku nekk 1 million, loolu sax daa ndaw. Enquête yéene kaay ne xam nga lan mooy coow li kay, jafe-jafe bi, waaw, 1000 milliards yoo yee nan lañ koy séddale? Waa Ascosen day ah nee nañu war nañ cee fayal nit ñi courant, ndox ak luyaas. Ñëw Ousmane Sonko ci leesi ko yéene kaay ne en tout cas xaalis boobee daal, waaw, buñ ko jëndee ay kat mukk lillahi wa rasuli wala di ko caxat-caxatee wala di ko dugal ci leneen. Alaaji Malick Gakou ak Idrissa Seck day, waaw, nee nañ bu farata daal taxawee, farata daal farata la. Heure bi nag nekkuñ ci jamonoy wax. Sud Quotidien en tout cas talaatay démb ji de talaatay waxtaan ba jubóo la ci Covid 19 ja. Critique yéene kaay ne opposition bi gënoon a tar, waaw, xeex tribunal, teg loxo kaso. Ëtt politique bi kay démb dañoo wéer ngànnaay, wéer ngànnaay ndax corona ja. Waaw, laas ne en tout cas opposition bi de nee nañu pare nañu ngir xeex ak jàngoro jëlee. Moom président Macky Sall de, waaw, dana dalal na kon ci alxamis yi ñi nga xam ne ay premier ministre la ñu woon. Jàppal ne lim nga daal juróom-ñaari doomu aadama kon amaat nañ corona. Allahu akbar. Libération yi ne kaay ne ca Italie, waaw, ñetti sénégalais kon jàngoro ju dugg na leen. Zhang Xun mi nga xam ne mooy ambassadeur Chine fii ci Dakar ci la Solo yéene kaay, waaw, nee na 80 000 yu tëgës lëf ya jàngoro ja daane loon yàpp, 70 yu tëgës lëf ya wér nañu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dakar Times ne toog leen seen kër, couvre-feu bi, waaw, takk der yi démb de dóor nañu sénégalais ba maara di Italie laa la wax. Vox Populi ne toog leen seen kër lañ wax bu 8 heures ci guddi jotee, waaye li ñu gis démb de comme film de la ñu gis démb, comme film laa la wax. Ndorteelu couvre-feu bi, waaw, ñi nga xam ne dañuy ës ës loo ko dëgër bopp daal ba ñu demee ca loxol takk der xaw nañoo dee. Aly Ngouille Ndiaye ah nee na képp koo xam ne lii ñu santaane kon wàccoo ak moom, waaw, mën ngaa tëdd ci kaso bi 2 atu Yàlla laa la wax. Maar di Italie, la ilaha illallah. Waaw, yéene kaa gi ne liif ba mu saf liif rek. Xam nga police ah day bañ a teg nit ñi loxo, dugal leen ci oto, yóbbu leen ak yooyee, parce que jàngoro ji dafa am lu muy bañ, mooy dajaloo. Looloo tax nag police bëggul jàpp nit ñi di leen dajale ci mbërëb. Léegi dóor rek, dóor ba ñuy bëgg a dee, xiir ba mu saf. Waaye est-ce que dóor yi tamit loi santaane na ko?
Jara laaj de. Ñii laaj ay pétrole ak ay troisième mandat moom, loolu moom nañ ko tegee nele ba xeexa corona ji ba pare daal di si dellu soit.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.